Ah, je me présente. Star bu toll ne man. Waaw, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Man la Mame Balla Mbow, artiste humoriste dëkk Boune. Donc tey man maa ñëw ci locaux i rajo tey, waa ñu koy wax i média bu leen neex rek. Maa ñëw tey pour waxtaan ak ñoom. Yaakaar naa ne sama kër la, di maison de presse boo xamante ni voilà, maison de presse bu ñu nawloo la. Moo tax bañ ñu woowee, ñu jël suñuy tànk, daw dawal oto bi lu ñu mën, daal di ñëw fekkee loolu daal. Ànd nañu ak suñu encadrement, ànd nañu ak suñu préparateur physique yi, ànd nañu ak suñu préparateur mystique yi, ànd nañu ak suñu préparateur mental yi, pour que le 28, ah, comme ni ma koy waxee, ñu wane xar kanamu Boune, parce que ñun nous sommes des Bounois, te dafa jot tey jii ñu xam. Waxuma Mame Balla MBM show grand clan Olympia yi de, mais dañu war a dem Bercy. Ñun loolu lañ ko gëm. Te nag ça commence déjà ce vendredi fii, incha Allah, buñ ci Yàlla yóbboo, ça sera la révolution de la comédie sénégalaise. Am tey jii man dafa am loo xam ne dama ko gëm, dama gëm ne tey jii comédie sénégalaise dafa war a am benn mutation boo xamante ni da ko war a am, même si tey peut-être les gens n'étaient pas encore prêts, mais tey jii war nañ am ci benn changement boo xam ne fa la ñu war a dem, mooy ci one man show. Ci one man show mooy li may wax chaque jour, dañu war a privilégier bind. Bind boobu noonu moom mooy moom la ñu war a ñëw jëmmal ko, wane ne ah, ñun kat notre spectacle, on l'a préparé des mois et des mois et des mois, loo xamante ni ça a été bien préparé, ça a été bien répété, pour que ñu ñëw yàq ko, wane ne nekkatuñ di fo, dañoo nekk pour imposer quoi, dañoo nekk pour wane ni ñun on est une vraie pointure boo xamante ne tey jii, voilà, dafa jot ñu wane daal li ñu mën daal. Bi ma nee damay def one man show ay mois ci ginnaaw ginnaaw, gars yi dañ ne ma: "Non mais boy, c'est que loolu dafa metti et cetera." Maa leen mais il va falloir ñu jéem a def lu metti, c'est-à-dire il va falloir que l'on se dise que l'époque des léeboon léppoon, ça doit être révolu, parce que tey jii man Mame Balla Mbow mën naa toog tey jii nga may léebal, fekk man léeb yi may léebal, man xam naa ko, tu vois. Donc ñun il faut ñu essayer wane ne comme ñoom Gad Elmaleh ni ñuy bindee, ñoom Jamel Debbouze ni ñuy bindee, et cetera, ñeneen ak ni ñuy bindee, ñun am nañ capacité bind boobu noonu. C'est juste une capacité boo xamante ne tey jii nga toog observation, une capacité d'observation, loolu rek ngay ñëw wane waat quoi. Te pour man c'est pas difficile, il va falloir juste bien s'entraîner pour que ñëw wane ne public bi li ngeen yaakaaroon ne mënuma ko, mën naa même lu ko raw quoi. Pour man loolu la quoi. Ñun moom instant bi pare nañ, ñun pare nañ, ñun ñëpp pare nañ, gars yëpp pare nañ, suñu yaram day xasan pour que ñu ñëw wane li ñu liggéey. Li ñu liggéey xajul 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 fii. Lu ñu liggéey pour que mu ñu exporter ko à l'Europe, tu vois, ñu naan tournée européenne, tournée américaine, tournée asiatique. Ñun loolu mooy suñu mbébét vraiment. Te yaakaar naa ne instant gars yi li ñu liggéey pare nañ, pare nañ. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci le 28 jàmm. Le 28 mai bi, incha Allah, ku ñëw ci spectacle bi, yaakaar naa di nga xam ne sànniwoo sa xaalis. Di nga fa fekk spectacle, vrai spectacle, di nga fa fekk show, di nga fa fekk one man show, di nga fa fekk spectacle, di nga fa fekk one man show. Donc ay affaire la yoo xamante ne yaakaar naa ñi nekk ci ginnaaw liggéey nañ ci liñ ci war a liggéey, équipe bi nekk Boune liggéey nañ ci liñ ci war a liggéey. Ah, donc daal di wax gars yi, yaakaar naa ne sax gars yi ñoom kenn du leen ko wax ndax ñoom ñoo ma gën a pare. Ñoom xam nañ ne mutation dafa war a am, te ça passe le 28 mai quoi, fa lay war a commencer. Ça passe, ça passe, ça doit passer. Non, xam nga man damay wax, man fi may naanee ataaya mën nañ feesal salle. Fi may naanee ataaya rek, naanee café, mën nañ feesal salle. Man xajuma ci salle yi, lu leer laa la wax de, xajuma ci salle yi. Événement kenn du ko natt ci guichet fermé. Waxuma ay guichet, avec guichet fermé, loolu fële laa ko teg, mais événement kenn du ko natt ci guichet fermé. Événement ñu ngi koy natt ci contenu. Événement kenn du ko natt ci tur. Événement ñu ngi koy natt ci contenu. Man pour man, su ma jugee le 28, un mois après wala 2 mois après, les fans doivent demander deuxième Mame Balla Show. Loolu mooy succès événement, maanaam ki ñëw toog mu ne: "Non mais y a un changement. Li ma daan dem di dégg wala li ma daan gis Lii ak lii bokkul. Mooy li may wax, mënuñu tey bu ñu bëggee internationaliser suñu comédie, dañu war a dem ci one man show, pas dañu war a dépasser le stade des lépp lépp. Maay benn sàcc la woon, benn paa la woon, benn mère la woon. Non, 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 ñun kuy xaar lool ci ñun doo ko gis. Li ngay ñëw, booy ñëw da ngay, boo ñëwee di nga gis ay thèmes, nga xam ne thèmes yi Sénégal lañ ko gisee, Sénégal lañ ko inspiré woo, Sénégal lañ ko bindee.
Moo fecc bi, moo fecc baa ngi def bruit de.
Babs.
Moo.
Babs.
Moo fecc baa ngi def bruit de.
Sa font yi da nga laal ci suuf.
Mais su fay nii de moo.
Yaakaar naa ne même bu ma àdduna doon suivre, ju ma jàppee sama bopp star. Te tey jii yaakaar naa ne am na partenaire boo xamante ne tey, je vais le dire, Orange bi, salle bi ñoom ci boppam ñoom ñoo jël salle bi, tu vois, parce que man damay am ay relation yu spécial ak samay partenaires. Dama dem na leen: mais man dama bëgg salle, ah, il faut nga lijjantil ma salle parce que man je suis votre ambassadeur. Ñu jox ma la salle à ma disposition. Tijunu Baby, ah, ñu nekk samay gaañ yoo xamante ne Tidiane Diallo mu nekk sama un jeune boo xamante ne tey jii yàgg na jàppale Mame Balla. Tidiane depuis sama début carrière da ci yàgg a jàpp. Donc tey bu ma amee spectacle, c'était le premier. Da moom dama def logo ba pare doo dem wax ak moom na ko kii nga mu ne ma man kay xam naa ko. Donc ñu mel noonu ay seen asso bu Alaaj Góora Lopeen, association boo xam ne c'est la bokk, tu vois, ay Welcome Group, mu nekk benn structure boo xamante ne ci décoration, ci lu nekk lay def, ah, ak Intech. Donc vraiment di gërëm sama ñooñu parce que sans ñoom affaire yi doonul egsi fii quoi. Donc daal di wax gars yi ni ci sponsor yi jàppee na ci gars yëpp ñëw jàpp. Ku nekk 18 heures nga ñëw dagg sa ticket, toog def à la légère, tu vois, di xam ne solo ñu caaye defuñu, duñ def yëfu clown, duñ def yëfu kii, dañ leen di dañuy sol jesneer di leen reetaanloo, tu vois, dañuy sol costume di leen reetaanloo. Waa njaayam ticket bi instant bi commencé na. Yaakaar naa ne boo demee Point E, Macky Sall mi ngi jaay ticket. Boo demee Cité Kër Góor gi, Ousmane Sonko mu ngi fay jaay ticket. Boo demee Thiès, Idriss Seck mi ngi jaay. Milan Islam Bennacer mi ngi fay jaay. Juventus boo demee, Cristiano Ronaldo mi ngi jaay. Maanaam gars yi seen parrain, man ñoo may jaayal ticket. Li ma la wax nii, je suis très sérieux, ah, ay ponkal ñooy jël sama ticket di ko jaay. Donc daal ku bëgg ticket yi nekk plateau, nga nekk ci gouvernement bi, il faut voir le président. Bu bokk yeneen parti, mën nga gis Sonko wala Idrissa Seck wala et cetera. Donc daal ñoo may jaayal ticket et je blague pas. Ba Tanzanie nit ñi dañ ma fay woo. Tanzanie, Lesotho, show bi am nañu koy xaar ba Lesotho, ay îles Seychelles, nit ñi dañ may woo di xaar show bi. Donc Mame Balla nekkatul Mame Balla Sénégal. Ñee naa leen dinañ dem ay at yi di ñëw Sénégal toog, ah, fay ay avocat pour réclamer sama nationalité. Man loolu laa gëm. Il faut xam Mame Balla dafa jot, xam Mame Balla dafa jot, parce que sinon da ngeen di jël ay avocat di réclamer sama nationalité, fekk américains yi jël nañ ma. Fekk boo yoree yooyu da nga koy préserver. Donc daal vraiment vraiment daal vraiment daal li may wax, E-Media, gars yi, c'est exclusivité E-Media, i rajo, nu mu tudd, ITV. Ñoom woo naa leen ci bés bi parce que bis bi ay xur dabb bu nekk woo na ma na ma bis bi man la bis bi du bis bu ndaw, du ma la ko jox yow ngay nelaw, doo nga bëgg a nelaw, doo mën a nelaw. Bis bi dañ koy jox punkal, punkal mooy ànd ak punkal. Donc E-Media, i rajo, ITV amul lu ñuy signé. Ñoom xam nañ li ñuy war a def ak Mame Balla. Nañ ñëw couvrir événement bi. Buñ couvrir événement bi, ñu teg ko ci plateforme yi après pour que gars yi xam lan moo xewoon. Donc désormais E-Media, ITV samay partenaire lañu. Xam nga man samay mbir dafa gaaw. Xam nga lii dara gënu ko simple. Xam nga nekk ma fi naan damay woote agence de com bi, donc on va voir ce qu'on va faire avec E-Media. E-Media, i rajo, ITV samay partenaire lañ. À partir d'aujourd'hui man maa ko jël de manière exclusive. Ñoom ils viendront jàpp ci xew mi parce que dërëm ak dërëm ñooy ànd. Waaw, comédie, yaakaar naa ne man boo ma xamee, ñi ma xam dëggantaan njaay, bu nit ñi daan seetaan Ay Spartacus, ay Game of Thrones. Man maa ngi doon seetaan ay spectacle Gad Elmaleh. Man dama daan seetaan spectacle ay Gad Elmaleh en boucle, dama daan seetaan ay spectacle Dieudonné en boucle, Elie Semoun, Jamel, et cetera. Donc dama mës a neex, man dama mës a neex. Même en classe, temps yi may def lycée Thiaroye, on m'appelait le mbowisme, parce que dama amoon sama doctrine, comme ni ma amee ay darwinisme, ni ma amee voilà quoi, ay tudd ay doctrine quoi, xam nga, ay doctrine de Nietzsche et cetera, le Freud yooyu noonu. Léegi tey jii man dama mës a neex, ñi nekk lycée Thiaroye xam nañ loolu. Donc nag ci neexaay boobu noonu, je me suis perfectionné. Damay bind, damay def vidéo, damay def one man show. Je veux être un artiste boo xamante ne tey multidimensionnel, polyvalent. Polyvalence boobu noonu lay prôné. Dama bëgg di bind, di def vidéo, di def one man show, parce que bëgguma ñu woo ma ci leen ma ne mënuma. Ci sama domaine dama ci bëgg persévérer. Donc looloo tax tey comédie bi du loo xamante ne dama ko forcer, du loo xamante ne nit ñi ñoo ma kii plébiscité ma kii, dafa nekk lu nekk ci man, tu vois, dafa nekk lu nekk ci man. Te dama gëm ne à travers sama comédie waruma ci ñàkk fayda, waruma ci nekk une personne vulgaire, waruma ci nekk nit koo xamante ne duñ ma nawloo. Parce que ba mu duggee fii tey ci ay bureau kilifa laay dem toog, tu vois, du ma toog ci ay buntu kii ak noonu noonu di kii, déedéet déedéet. Comédie bi dañ ma ci war a respecter, et respect boobu noonu man maa koy incarner, n'est-ce pas? Donc tey daal je veux être un Mame Balla, voilà quoi, international. Comédie bi, ah, man de moom laa takkee jabar, moom laa yoree samay doom, moom laay fajee samay soxla. Mais looy def nag àdduna, da nga ci boole fulla ak fayda, tu vois. Maanaam tey jii am na ay plus grande réseau téléphonique du pays, mais man maay seen ambassadeur, man maay seen ambassadeur. Du ñu def dara te woowuluñ ma. Te loolu la moo ko may comédie bu rafet moom nga may, du leneen loo ma ko may. Ah, ak yeneen gars yoo xamante ne tey su ñuy def ay affaire dañ may wóolu ne ma kaay def lii. Donc man daal maa ngi sant Yàlla, ñi ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu, waaw, saawaan baawaan daal. E-Media, ku bëgg lu neex da ngay ñëw le 28. Kenn du dem plateau wala conférence de presse naan lii laay football di joxe sa avant goût, déedéet. Toutes les vannes seront divulguées le 28. E-Media, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, li ko dalee ci ay voilà directeurs yi ba ki ci suuf, yaakaar naa amul ku suufee. Di leen gërëm, di wax ne di saluer seen professionnel. Am na lu ñu leen di jëwee, il faut ngeen xam ko. E-Media dañuy wax ne seen site bi, c'est l'un des sites les plus crédibles du pays. Je vous jure, mën naa gis ay information ci yeneen page yi, affaire yooyu, mais tant que gisuma ko E-Media du ma gëm. Donc am ngeen crédibilité boobu noonu, bu leen ko yàq, ngeen gën ci góorgóorlu, xam ne nit ñi am na fu ñu leen teg, dañuy visiter seen page. Mën naa gis benn info fële, mais tant que gisuma ko E-Media du ma gëm. Te loolu sas bu rëy la. Donc di leen woo ci xew bi, di leen wax bi xew bi seen xew la, parce que jeudi vraiment bëgguma génn, dama bëgg sangoo samay xon sang, def li may war a def pour waajal bis bi. Donc jërë ngeen jëf.